Roy leen ngeen ni coow.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la Zone TV, ñu ngi am mbégte ak kontaante ñëwaat di leen présenter suñu émission muy Cercle des candidats. Normalement mu nekk émission boo xamante ni mi ngi waroon am tous les lundis à partir de 21 heures, mais pour des problèmes d'indisponibilité par rapport ak suñu candidat, par rapport ak suñu invité, donc moo tax ñu waral ñu dawal ko tey. Mais demain aussi dinañ ko diffuser waat à la même heure, heure bi mu waroon am. Donc tey ñu am, comme à chaque fois ci Cercle des candidats, ñu amaat beneen émission ak monsieur Abibou Diop. Monsieur Abibou Diop, maa ngi am kontaante, dama lay bàyyi nga nuyoo askan bi tout d'abord.
Asalaamaaleykum waa La Zone TV, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu borom kër gi Bachir, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko wér, yokk ay xéwal. Di nuyu ñi ma àndal ci studio bi tamit, ku ñuy wax Laye Bamba, secrétaire général mouvement Le Réveil Citoyen, Ànd Jàppoo Taxaw Tivaouane Peulh. Di nuyu ku ñuy wax Babacar Dia, coordinateur mouvement Le Réveil Citoyen. Di nuyu waa Tivaouane Peulh gépp, di wax seen doom Abibou Diop moom moo bëgg a waxtaan ak yéen ci turu mouvement Le Réveil Citoyen Ànd Jàppoo Taxaw Tivaouane Peulh. Di nuyu sama papa, sama xarit, maire de Linguère, ministre de l'Intérieur, ministre Aly Ngouille Ndiaye, di ko ziar baax, di nuyu sama yaay ji Gaye Wilane, di nuyu waa Linguère gépp.
Donc pour rappel, nga nekk un homme politique, donc nga servir au niveau de Touba, la ville sainte. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Donc nga am ay lien, da nga am lien parenté ak Aly Ngouille Ndiaye?
Waaw, Aly, parce que mouvement bi bi ma koy commencé, moom laa ko duppee woon mouvement Le Réveil Citoyen. En même temps man sama papa la, parce que sama lépp moom laa ko jox ci.
Sa papa la ci wàllu deret wala ci kóllëre?
Waaw, sama papa la ci wàllu kóllëre, parce que boo dee xool, man Abibou Diop laa tudd, maa ngi dëkk Louga, moom mi ngi dëkk Linguère, mais dañu dëkkoon, ñu xamante bi xamante bu rafet, man ma def ko sama papa te moom def na ma doomam.
Nga papa woo ko daal.
Ma papa woo ko, voilà.
D'accord. Donc par rapport ak seen mouvement bi Réveil Citoyen, mouvement bi kañ nga ko taxawal ak base bi, siège bi fan la nekk?
Waaw, mouvement bi Touba laa ko taxawalee 2018, avant élection 2019 bi laa ko taxawal fële ci Touba. Base bi Touba la, mais comme que léegi Yàlla dimbali ma, fii laa ñëw ci Tivaouane Peulh, fii laa dëkk tamit, ma ñëwaat yaatal ko fii, ànd ak sama ay xarit Babacar ak Lay Bamba ak madame Diop, Maam Diarra ak ñu bëri daal. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, waa mouvement bi, vraiment ñoom ñëpp jàpp nañ ci daal.
Macha Allah. Donc xam naa ñu ngi tudd bëri na, mais lii du combat. Donc jarul di woote woote bu bari. Mouvement bi biñ ko judd, mu juddoo Touba, tey nga tuxu ñëw Tivaouane Peulh, ne Tivaouane Peulh laa dëkk. Donc c'est normal nga ne da ngay def Tivaouane Peulh dara wala da ngay def mouvement bi. Mouvement bi bi mu juddoo ba léegi, si wàllu activité ak ay wàllu réalisation, lan ngeen defagum lu nit mën a teg loxo?
Waaw, loolu bëri na, parce que boo duggee ci YouTube bi, boo tàppee mouvement Le Réveil Citoyen, di nga gis suñu activité yu bari. Au niveau national tamit, yaakaar naa képp koo xamante ni bi kuy jàppale président Macky Sall xam na kan mooy Abibou, parce que am na jéego yu bëri doxoon nañ ko 2019 ci élection présidentielle yi, parce que le 19 mars boo dee xool nekk le 19 mars boo dee xool, nekkoon na bis boo xamante ne bii nekkoon na bis bu Sénégal soxla woon ndam. Ndam Sénégal nag mooy ndam président Macky Sall, parce que bi mu fi toogee ba léegi am na lu mu def ci lu baax. Ñàkkul nag am na ay lu mu def loo xamante ne bii mënuñu cee teg loxo, waaye critique mënul ñàkk. Mais ñun jàpp nañu ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi liggéeyal Sénégal. Ba taxoon na ñun avant élection yi amoon na marche boo xamante ne bi opposition yi woote woon nañ ko assemblée, ne ñoom dañu ko bëgg a def comme ni ñu defe woon ci Ablaye Wade, parce que ñun amoon nañ ci taxawaay bu am solo, parce que woowoon nañ tous les presse en crédit foncier, def fa benn point de presse bu am solo.
Mais monsieur Abibou Diop, suñu lay wax laaj réalisation mouvement la, li ngeen def si askan bi, mais pas pour li ngeen def ci président Macky Sall.
Waaw, maa ngi ñëw.
Fi xam nga mouvement boo ko tuddee askan bi la, mais loo ci wax tamit li nga def ak Macky Sall ku nekk Macky Sall nekkal askan bi.
Waaw, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw. Waaw, da nga ma wax ma ñëw. Non, maa ngi ñëw, déedéet, parce que loolu Loolu, sëñ Cheikh, du pour Macky Sall.
Pour ñan la?
Pour askan bi la.
Ni mu nekkee pour askan bi?
Ni mu nekk pour askan bi, parce que mooy nekk ñëpp xam nañ ni opposition yi benn arme lañ am, muy woo nit ñi wàcc leen ci terrain bi.
Non, loolu sa jàngatu bopp.
Non, loolu moo am ci Sénégal gépp, loolu xam nga ko. Waaw, may ma tuuti ma eggale. Léegi bi loolu amee, ñun dañu woote woon ne benn ci PRP bu mag di foncé, di ñaax nit ñi, xamal leen ni intérêt Sénégal mooy jàmm. Ba taxoon na defoon nañ fa benn point de presse bu mag, conférence de presse bu mag, te yaakaaroon naa ni amoon na jàmm parce que jële woon nañ ci ndam, parce que taxoon na cadre bloquant bi nga xamante ni moom la Abdoulaye Wade defoon bu njëkk, ñu defoon ko dem ensemble, dëkk bi mel ne luy tàkk. Yàlla dimbali woon nañu ñu mel ni ñun ak yeneen société civile bi ñu jàpp ci ba loolu amaatul ci dëkk bi. Ba gis nañ ni 2019 moom marché yi wàññi ko woon na. Beneen bi ci des mooy man Touba la ma fekkoon. Su la neexee yéen am ngeen ay jumtukaay, am ngeen ay nattukaay yoo xamante ni bi fu nit nekk Sénégal lu mu fa def mën ngeen ko xam. Ngeen dem ci côté bi ma nekkoon, ñu koy wax corniche Belel, ngeen laajte la Réveil citoyen, laajte Abibou Diop. Bu ngeen demoo foofu def micro trottoir, jàpp naa ne di ngeen gis ni wàllu DER bi def nañ fa lu am solo, am solo, am solo, parce que jigéen ñu bëri tey ñuy bénéficier ci DER bi à cause de mouvement le Réveil citoyen.
Donc yéen mouvement la boo xamante ni bi ngeen juddoo ba léegi amaloo leen askan bi benn njariñ. Luy dimbali Macky Sall ak luy protéger pour Macky Sall. Jàmm fu mu toll ci àdduna, ñaari parti ñoo koy dox. Ñu munoo wax nit ñi wala opposition bi wàcc leen si nit ñi lañu woote. Yéen bu opposition bi di woote loolu, lenn lañ leen xamee. Mooy recruter ay mbër, jox leen ay yat, ànd ak sot service de l'ordre bi nga xamante ni nit ñi lañ fi war a nekkal. Ñuy jox leen ay yat, ñu jàpp nit ñi di dóor. Mais ñun li ñu la bëgg a wax mooy ce mouvement ban njariñ la amal askan bi ak bi ñu fi taxaw ba léegi, mais pas pour président Macky Sall, ñun njariñ askan bi lañ fi nekkal.
Parce que léegi maam Cheikh, njariñu askan bi weesuwul ñun mouvement le Réveil citoyen lan lay signifier. Dañu jóg pour yee doomu aadama yi, pour yee nit ñi. En même temps ñu ngi ci boole di financer waale nit ñi, parce que mën naa am amuñu doole joo xam ne dañuy jël suñu koppar di ko di ci financer nit ñi, mais Yàlla dimbali nañu, am nañ ay relation, am nañ xame yoo xamante ni bii dinañ mën a dem ci ñoom ñu jàppale ñu am ay financement pour jigéen ñi. Parce que bi ma ñëwee Tivaouane Peulh nii, li ma njëkk a def loolu la.
Fii Tivaouane Peulh am na ñoo fi financé?
Fii financé wu moom, mais parce que Tivaouane Peulh yàgg bu ma fi, mais ñu ngi ci projet bi parce que Maa ngi fi presque bi ma commencé war naa def ay 6 mois.
Ñaata temps nga fi def?
Bi ma ñëwee def naa Tivaouane Peulh, def naa tournée Tivaouane Peulh, man ak ñi nga xamante ni ñoom laa war a àndal, dem seeti jigéen ñi, defar ay carte de membre, jaay naa ko ba instant bii nii maa ngi defar benn GIE, bu GIE bi defar naa ko ba déposé ko. Yàlla bu dogalee mën naa am fépp un mois GIE bi dina pare. Bu soobee Yàlla ñu jublu ci liggéey pour financer jigéen ñi. Te lii ma lay wax tamit, su la neexee mën nga def micro trottoir biir Tivaouane.
Carte de membre Ngeen koy jaayee?
Carte de membre yi maa ngi ko doon jaayee 1000 francs, 1000 francs lañ ko doon jaayee. Presque ñu ngi defaroon lu tolloo presque cent et quelques cartes de membre, mais jaay nañ ci lu bëree bëri. Parce que aussi tamit nit ki boo koy jàppale, man damay ñu dañuy mëne ñun waa mouvement Réveil citoyen ànd jàppoo taxawu Tivaouane Peulh, du ñu neexal kenn, mais dinañ yee nit ki. Nekkuñu mouvement boo xam ne day dem di corrompre nit ñi pour naan woteel kii woteel, déedéet. Dañ leen di teg ci yoon, wan leen yoon bi ba ëllëg kenn du leen mën a corrompre ci xaalis. Parce que jamono ji nit ñi dañu fàtte seen njariñ ndax xaalis, dañu fàtte seen njariñu avenir doom ndax xaalis. Parce que imagine tey jii ñu corrompre la nga wooteel koo xamante ni bi tey da ngay toogaat 7 ans yoo xamante ni bi da ngay souffrir, say doom di souffrir ci benn 5000 francs wala 10 000 francs, jaru ko. Mouvement bi li ko tax a jóg loolu la, dem di yéene ñu xool li seen intérêt ci waaw.
Suñ la comprendre sans ñu dog la, je m'excuse, mooy li tax a jóg mouvement bi mooy tey ngeen xeex ba nit ñi xam nan la ñu war a doxalee seen réew, ba nit ñi xam ne du nit ñi ñu jënd, ba ñi fi nekk tey yor suñu xaalis bi muy waa APR à travers le président Macky Sall ak ñooñu, bañ a jënd ci askan bi, bañ jël nit ñi di leen déplacé, di leen yóbbu ay Touba ak ay Matam si seen i tournée, di fay nit ñi ay 20 000, ba nit ñi di si wax ak réseaux sociaux yi. Yow loolu ngay xeex?
Waaw, loolu laay xeex, mais du question ko président Macky Sall day jënd nit ñi, parce que gis nga ma wax la, waaw, may ma tuuti jënd.
Dañuy déplacé ay nit.
Non, waaw, bien sûr, xam nga lan moo tax.
Boo leen di dem Matam.
Waaw, may ma tuuti ma wax la.
Boo leen fay dem da ngeen di jënd nit.
Maam Cheikh, Dakar kenn dëkku fi, ñi fi dëkk bëriwul, majeure partie bi ci àll bi lañ dëkk.
Mais man su ma dëkkee Fouta, war a dem vote ji Fouta, damay jël oto ma dem Fouta vote ji. Parce que Mais tournée tamit.
Non, waxuñu voté, on parle de tournée. Bu mu wax te moom moo ko tuddee tournée économique.
Man su ma dëkk
Moom mu nekk tournée de démonstration de force.
Man tey jii su ma dëkkee Linguère, président Macky Sall ñëw di seet si le ministre Aly Ngouille Ndiaye, damay jël oto dem Linguère jàppale ji sama leader.
Waaw, xam nga,
Parce que li Linguère nga dëkk, sa foofu ngay voté, mais am nga droit nga dem Linguère. Dakar kenn dëkku fi. Tabaski bu jotee ñëpp dañuy jënd Dakar dem. C'est que nit ñi nañ bàyyi polémique yooyu ñuy def.
monsieur
Kenn jëndul kenn, kenn jëndul kaar. Am nga droit nag. Man bu président Macky Sall dee ñëw Linguère, man Linguère laa dëkk, au ma paas, ministre bi am na droit jël kaar teg ko jëf ci ay ministre bi am na droit jël ay kaar yëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem Linguère. Mais loolu du jënd nit, parce que ñooñu Linguère la ñuy voté, fa lañ dëkk, fa lañ juddoo.
Monsieur Habibou.
Waaw, mais dimbalante fu nekk lañ ko fekk.
Waaw, monsieur Habibou, ñun ñëpp ay borom xel lañ.
Voilà, voilà.
C'est-à-dire que bul nekk l'avocat du diable, bëgg a défendre loo xam ne c'est pas défendable. Vidéo yi mi ngi fi, mën nañ ko teg. Ay jeunes yoo xam ne dëkkuñu Fuuta, amuñu mbokk Fuuta, ñoo dem discuter ak benn leaderu APR.
Waaw. Waaw.
Ñu ne leader bi dafa sàcc seen xaalis parce que élément bu nekk ñu ngi ko fay 20 000, moom mu fay leen.
Yow lan moo la leer ci la, yow lan moo la leer ci ne loolu dëgg la?
Loolu mais ñoom ñoo ko wax, kenn
Lu nit wax dëgg la, man lu ma wax rek dëgg la. Du man maa ngi wax li ma la wax nii, gëmoo ci dara.
mais li may wax mais monsieur, non, man aw lu may gëm lu may bañ askan.
Ah, maa ngi nii jàkkaarloo yow, li ma la wax gëmoo ko.
Waa léegi monsieur Habibou, déedéet, déedéet, mais ñoom non, xam nga, non, ñaari parti la ñuy déglu wax bu amee.
Ah, kee wax nga gëm. Non, kon parce que loolu nga bëgg a gëm.
Man du man maay jugé, mais boo waxee ni da ngay yeete pour nit ñi ñu dal leen jënd.
Bien sûr, maa lay déglu. Waaw, maa lay déglu, waaw.
Tey kuy jënd nit mooy ki yor xaalis.
Ah.
Bi histoire politique jotee ba léegi, c'est rare nga gis opposition bi di jënd nit parce que yoruñu xaalis. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di jaawale seen poche ak poche askan bi, xàmmeewu leen li ngeen war a delloo si askan bi ak li ngeen war a delloo si biir seen genn wàll bi yëpp.
Léegi lan mooy jënd?
Jënd nit ki mooy nga jox ko dara ngir mu wooteel la.
Waaw.
Mun na nekk joxu direct wala indirect.
Waaw. Waaw.
Man tey soo ma boolee,
Comme exemple, boo doon jënd nit, yow mi nga xam ne yaa xam kuy jënd nit, boo doon jënd nan ngay jënd?
non, jënd ma ko xam dama def Waaw, bàyyi ma wax la léegi jënd nit.
Déet, non, yow yaa ko wax. Waaw, wax, waaw, maa lay déglu, waaw.
Jënd nit mooy nga ñëw si koñ bi, comme ni ngay def nii, ne da ngay dimbali femmes yi, jaay leen ay carte membre.
Waaw.
Ginnaaw bi nga leen jaay carte membre, si sa wàllu xamel boo xamante ni tey askan bi ñoo tax nga xam ne wala population bi moo la permettre tey, parce que da nga wax ni da nga leen political, nga boole leen ak Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ni da nga ko pàppoo. Financement jot, Aly Ngouille Ndiaye ne du ma financé keneen, mais Habibou mi def dara dama koy financé mbootaayam. Loolu yaa ngi jënd nit ñi indirectement. Élection jot nga ne leen man APR laa àndal, président Macky Sall day laaj troisième mandat, nañ leen dem votel ko. Jàppale woon nga leen, mais jàppale boobu tey yaa ngi leen imposé la. Xam nga corruption dafa yaatu.
Man de li ma mën a wax mooy waaw.
Loolu mooy li gën a indirect. Li direct, bàyyi ma wax la li direct loo xam ne da ngeen koy def mooy ay achat de carte da ngeen koy def.
Waaw.
Da ngeen di jox nit ñi xaalis ngir ñu votel leen ci lu nit ñi xam. Ci depuis ba élection, ñun duñu ay xale, yàgg nañ assister ay élection, yàgg ngeen déployer ay car ay ak nit ñu votel leen, yàgg ngeen di jël ay car étudiants yi doo leen intéressé wu, bu élection yi jotee nga ne da nga leen di yóbbu ñu voté. Loolu yëpp ay xeetu achat la. Vote dafa nekk loo xamante ni kenn waru ko jënd.
Léegi bëggoon naa question yi nga koy def ndànk-ndànk ñu mën a maîtriser lépp.
Waaye analyse bi
Léegi li ma la mën a wax mooy man ministre Aly Ngouille Ndiaye mi ngi may seetaan, wala boog dina ko gis.
dina ko gis, dina ko seetaan.
Man musuma jox un franc pour ma financer nit. Ñu ngi may jàkkaarloog man. Man sama financement fi ñu war a jaar laay jaar, parce que président Macky Sall dafa génne xaalis pour ñu dimbali askan bi.
C'est-à-dire kañ la ko génnee loolu? Mooy maire bi ngay wax.
Bien sûr,
Mais donc avant que ñi nga dem dimbali, foo dem jëlee xaalis bi leen
parce que man boobu commencé gu ma woon politique. Man 2019 ci régime Macky Sall laa commencé politique. 2019 man bi ma commencé politique, parce que bi bu ñu jënd koy ñëw ne dama lay jaay carte, man ku ma lay wax dama lay wax lu leer, dama lay jaay carte mu adhéré, bu la jaralee nga ñëw ñu liggéey, parce que carte bi loolu du dara, parce que GIE bi pour ma defar ko loolu matu sax même pas 100 000 francs.
D'accord.
Mais fokk nga xool ñoo xamante ni bi ay ñoo xam ne dañoo engagé wu, parce que tey jii yow naka ngay jëndee nit mu engagé wu mooy mu wane ci li mu bëgg, bëgg na boppam quand même, bëgg na boppam mooy tey jii bëgg na ba xam nga yaa ci mouvement bi y a rien à voir ak Macky Sall, donte man APR lañu nekk, mais y a rien à voir ak jàppale Macky Sall.
Looy woote engagé wu, c'est-à-dire looy woote engagé bëgg na boppam président Macky Sall.
Ñun nit ñi lañu jóg pour jàppale leen, di leen wutal ay financement, di leen yee, parce que bu fekkoon tey jii sër Macky Sall day jënd ay nit, man ban intérêt laa dem di wax Nit ñi pour bu leen kenn jënd affaire yooyu noonu.
Léegi xam nga lan moo lay wan ne historique.
Li leen di yee mooy nit ñi leen dem jëm di leen xeex loo di leen fi ne fii kenn jënd fi kenn ku nekk da ngay dem sa kër bopp.
Boo jël recensement boobu, yaa ngi def benn formule de recensement boo xamante ni manière xel ngay jaay.
Bien sûr, pas xel, pas xel, mais pas xel parce que xam nga
Boo jëlee pour financement yooyu, nit ñooñu da ngay joxe sa liste.
Bien sûr, waaw, loolu fépp la am, waaw.
D'accord.
Loolu c'est vrai, da ngay dem joxe sa liste wan ne ñii laa bëgg kii, ñu génne xaalis jox leen, parce que loolu du budget la boo xamante ni bii pour jigéen ñi la, pour ñëpp la. Mais pour nga mën a xam ñi nga xam ne tey jii dañuy engagé wu te ñuy boo leen joxee xaalis bi dañ ci liggéey, loolu moo waral ñuy def loolu noonu sax. Mais xam nga carte de membre yi loolu mën pas 100 000 francs, loolu dara. Mais dañu bëgg a xool ñi nga xamante ne bii tey jii engagé wu nañ wala boog ñii mouvement bi intéressé na leen, loolu moo taxoon ñuy def loolu. Mais
Waaw, mbokk yi, ñoo ko déggandoo tey de, xam-xam feeñaat na wala xam-xam, parce que xam-xam dafa am, xam-xam am. Mais li muy wax nii de, di ko tuddee engagement, peut-être ñuy jàng mën nañ ko firee neneen. Moom engagement mooy nga adhéré, engagement pour mu yeele mooy lépp lu muy def si ginnaaw njëriñu Benno Bokk Yaakaar la, njëriñu APR la. Lan mooy sa relation bi mu fi ñëwee ba léegi yàggul, lan mooy sa relation politique ak Benno Bokk Yaakaar bi fi nekk ak autorité APR bi nekk biir Tivaouane Peulh?
Xanaa jàmm ak salaam. Dina ñëwee yàggul, waaye ñi ma ci jot a xam ñu bëri, jàmm ak salaam laa ànd ak ñoom ak gis leen ñuy def lu baax ci dëkk bi. Relation bi nag, am na ñoo xamante ni bi Yàlla def na am naa ñoom jotaay, waxtaan naag ak ñoom, ñu échangeante ay kàddu, échangeante ay numéro. Am na ci ñoo xam ne ni gis naa leen, waxtaan nañ, mais jotuñoo sori ci waxtaan bi. Mais gis naa ni daal Tivaouane Peulh ñu engagé wu ñoo fi nekk, ñu bëgg Tivaouane Peulh ñoo fi nekk, ñu bëgg président Macky Sall moo fi nekk.
Ñu gis la récemment ci benn cérémonie bu fi am bu benn mouvement bu ñu tuddee DAS, seen coordonnateur nekk monsieur Bassirou Ka. Nga teew fa. Lan moo nekkoon sa teewaay ci mouvement boobu la? Lan mooy sa lien ak Bassirou? Da ngeen xamante wala lan moo fi nekkoon, wala da nga dégg ni am na fi base wala yooyu nga bëgg a jafandu si moom? Lan moo nekkoon sa teewaay si moom?
Non, ñun moom ñàkkuñu fu ñu jafandu, parce que fu ñu jafandu day nañu. Dañu jafandu ci maire de Linguère, ministre Aly Ngouille Ndiaye, parce que jafandu, waaw, d'accord, mais ma eggale ci moom la ñu jafandu. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu àndee ak moom ba léegi, parce que ñun liggéey Sénégal moo ñu ñor, te gis nañ ni vraiment ñu ngi bay waaram bi mu nekkee ci gouvernement bi ak bi mu génnee yépp ci Sénégal, parce que lu yàggut kese def na benn réalisation, mi ngi ko doon wane ci partout dans le monde, ci internet bi, Facebook bi yëpp. Ay jën yoo xamante ni bii ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko jaarale, mu defar ko ba nit ñi commencé man di ci jariñu. Ak boo demee Linguère ci ferme bi, vraiment ay xale yu bëri di fa liggéey. Ma di ko encouragé, di ko ñaanal sama papa, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la wér. Di ñaanal sama gars yi ma àndal, parce que dama ànd ak ñoo xamante bi ñu am engagement, am fulla, am fayda. Babacar Dia Laay Bamba, du ma ko taaye di wax. Bi ma ñëwee fii, ñoom laa xamanteel, même tudd ñoom laa xamanteel. Ba démb bi may dem ci cérémonie bi, ñoom laa àndal. Cérémonie bi nag, ki ma fa invité woon ku ñuy wax Binta Sarr la. Vraiment mu nekk jigéen bu engagé wu, jigéen bu am jom, jigéen bu gëm boppam, parce que man su ma gisee ku gëm sa bopp, surtout muy jigéen, danga may neex. Te man loolu laa gis ci moom, mu wane ne gis na bëgg na leaderam, parce que man sama leader dama ko bëgg, mu bëgg leaderam, gëm ko. Bi ñu waxtaanee mu wax ma, man samay nopp laa yor di dégg, gis naa président Bassirou lu bëri loo xamante ni bii def na ko ci dëkk bi, mu nekk ku bëgg président Macky Sall. Moo tax loolu moo ma yóbbu woon ci kii bi démb, ñu woowoon ma fa, ma dem fa, parce que man du ma dem fuñ ma woowul, du ma dem fuñ ma woowul. Ñu woo ma fa, ma dem ak kontaante, parce que su ma wóojee Binta Sarr, président Bassirou laa wuyu. Président Bassirou bu ma ko wuyu jee rek, mën naa ne président Macky Sall laa wuyu.
Waaw Habib, yow bi nga ñëwee si gox bi yàggul. Kon réalisation yi Bassirou def mënoo ko jugé, te fi ku la fi laaj mën nga ko Bassirou lan la fi def, nga fi gis li mu def lu njariñu askan wi wala lu nit mën a teg loxo.
Waaw.
Bi nga ñëwee yàggul, peut-être Binta Sarr nga xamante voisinage Sénégal dafa yàgg dox, mu invité mu ñëw assister. Mais bul jël bilan wu jàmbur wala képp ku nekk APR nga bëgg ne li mu def dafa baax.
Non. Déedéet, parce que man ñu benn nit ñaar wax nañ ne ma presque présidentielle yi passé li mu fi financé yi mat na 9 millions wala 10, wax nañ ma ko, te benn nit waxuma ko, Binta Sarr sax waxuma ko, ci feneen laa ko déggee. Ànduma ak moom, parce que tey jii bu doon day posé candidat, man maa xool ku ma neex ma ànd ak moom. Tey jii bu doon Bassirou day may posé candidat, du moom damay ànd ak moom force.
Ànduma ak moom, mais nit ki bu dee def lu baax da nga koy encouragé. Ñi fi nekk ñëpp vraiment, ku ci def lu baax man dama lay encouragé, te dama yor sama ay nopp di xool, di dugg ci dëkk bi nag. Waaw, mais nag nit ki tamit boo ko defalee, bu defee lu baax, dafa jaadu nga wax ko, parce que loolu tamit du wàññi sa mbaax dara, waaw.
Donc suñu la déggee mooy monsieur Bassirou Ka nit ku baax la, mais nekkul nit koo xamante ni tey bu déposé woon dina ànd ak moom. Parce que peut-être compétence yu mu am nekkul lu la doy, wala pour yow doy la wala matul njiit.
Non, déedéet, parce que mais nag booy ànd ak nit day fekk nga nekk loo xamante ni lu ngeen waxtaane la wala, waaye mais du ma toog publiquement rek ne damay ànd ak Bassirou.
Yéen ñaar mos ngeen am waxtaan yéen ñaar kese, concertation, nga seeti ko mu nekk affaire affaire?
Ah non, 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 wax dëgg Yàlla joxante nañ ay rendez-vous mu am ci ku mu jaare muy Binta Sarr moomu, mais ba léegi Yàlla dogalagul suñu gisante ak moom. Mais nag xëy na Yàlla mën naa def bu jotee rek dina yomb incha Allah pour ñu gisante man ak moom.
Rendez-vous yi lan mooy problème? Moom moo faussé wala yow yaa faussé wala?
Non, mën naa am ci xat-xati jamono ji la rek, parce que jot amul, mën naa am amul jot wala boog man aw ma jot. Voilà, xam naa.
Mais est-ce que tamit dafa gis ni comme homme politique yëpp, yow amoo base Tivaouane Peulh, Touba nga nekkoon, te Touba sax bon c'est à vérifier, est-ce que amoon nga fa mbooloo bu doy? Xam nga homme politique yi tamit moment bi ñu toll boo amul doole de mobilisation pour gis leen duñ tàkk sa saara. Est-ce que Bass tamit gisul ni gis la jamono ji amalu ko njariñ moo tax gisul la?
Man Man dama nekk nit koo xamante ni boo ne aw ma base, loolu damay xam ne da ngay wax, mais bis dina ñëw di nga ñëw couvrir sama manifestation. Man fii dama fi bokk, te fii amaguma fi 6 mois ci wàllu politique, te incha allahu ci ñuy doxal Tivaouane Peulh man dinaa ci bokk incha allahu rabbi, parce que loolu jaaxaluma. Yàlla dimbali na ma, may na ma xam-xam bi, may na ma xel mi, may na ma xalaat bi, may na ma nit ñi. Waaw, Bassirou man sàkkuma kenn pour mu recevoir ma. Waaw, sàkkuma kenn pour mu non Binta, non, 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 man duma sàkku kenn, parce que am na ñoo xamante ni bii ñu ngi ci biir dëkk bi nekk ay kilifa, yor ay ndomba tànk, ay ministre, ay ñëpp ñoo xamante ne bi ñu ngi ci dëkk bi, buñ ma gisee ci télé bi dinañ ma xam.
Non, mais wax nga ni yaa dem ci Binta Sarr pour gis ko, yaa koy sàkk
Te sàkkuma kenn. Ku ma gis nag da ngay jàppale président Macky Sall, dinaa ñëw waxtaan ak yow, te du ma ñëw, mais bu fekkee Yàlla def na ñu tase, dinaa waxtaan ak yow, dellu la xalaat, dellu la xel, ñaanal la Yàlla taxaw yokk sa taxawaay. Mais man du ma sàkku. Man ki ma am, ku ko am jëru ngay seeti keneen. Man à part président Macky Sall, maa ngi ci ministre Aly Ngouille Ndiaye, ta Sénégal bi yëpp xam na ko. Taxaw naa président, taxaw buntu kër mag moom ma fesal sama mbëggeel ci moom.
Waaw Habib, waxtaan bi tamit ça tourne pas autour de Aly Ngouille Ndiaye wala Macky Sall. Say leader lañ, dañ lay respecté. Nañ jàll feneen, je pense qu'on va passer sur la Nan nga gisee situation Tivaouane Peulh bi?
Maa lay déglu.
Mu nekk gox bu ëpp problème, ñu gis ni candidat yi déclaré yëpp bëri na, te ñuy déclaré ñëpp nekk biir APR. C'est-à-dire que féewaloo boobu am biir APR, lan mooy seen problème ba ngeen bokk gëm-gëm te mënoo leen ànd? Loolu noo ko mën a expliquer par rapport ak situation
Loolu yëpp ñu ngi nekk ci bëgg Tivaouane Peulh rek jëm ca kanam. Loolu day wane ne Tivaouane Peulh nit ñu engagé wu ñoo ci nekk, nit ñu bëgg lu baax ñoo fi nekk. Parce que ku sañoon tey jii Tivaouane Peulh bi ñu koy xarkan, Tivaouane Peulh dina changé waat. Parce que même boo amee ñett soxna, ñeent soxna, li la kii di defal moom la la kee di defal, mais ku nekk day gën a góorgóorlu pour gën laa bëgg a bégal. Loolu moo am Tivaouane Peulh. Day wane ni ñi fi nekk ñëpp dañoo bëgg pour jàppale président Macky Sall, pour président Macky Sall am ndam. Loolu rek moo tax ku nekk bëgg a poser candidat, ku nekk bëgg a jël mairie Tivaouane Peulh.
Habib, ñu làkk ñu ay chinois, wolof la ñuy làkk. Ay nit buñ bokkee bëgg-bëgg ne benn nit moo leen tax a jóg, intérêt benn nit moo leen tax a jóg. Féewaloo musul nekk bëgg gox bi tax ngay féewaloo. Féewaloo bu amee seen njariñu bopp ak si lu ñu yaakaar ne mën nañ diriger gox bi. Xam nga dafa am loo xam ne bokkul ci respect. Xam nga lan moo tax bokkul ci respect? Man su ma nekkee suñu kër, sama waajur nekk sama njiit, sama waajur ne kuy représenté kër gi man maa koy décider. Damay def samay activité politique, toog di déglu sama waajur. Macky Sall dafa ne fépp fu Benno Bokk Yaakaar nekk wala APR, moom moo diriger njiit bi. Ñu gis si yéen biir Tivaouane Peulh ñu taxaw ne ñoom dañuy déclarer seen candidature. Bu fekkee ni Macky Sall dafa jël keneen ku dul ñoom, pare nañ pour défier ko, dañuy dem ak seen demu bopp. Nga taxaw loolu yëpp, discipline de parti boobu amu fa, maanaam yarute parti amu fa, am njiit Wormaal ko amu fa. Yow nga taxaw, loolu yëpp nga bëgg ñu ko léebal si ni bëgg Tivaouane Peulh moo tax. Habibou tamit, nit ñi ay borom xel lañ.
Maam Cheikh, Maam Cheikh, Ma wax la dara.
Nit ñi moom tamit.
Tey jii man su ma neexee ma ne damay nekk maire, damay poser candidat maire Tivaouane Peulh, mais est-ce que mën naa poser candidat? Xam nga damay poser dafa yomb, wax la rek, mais dañuy xaar jour ji ñu ne ñu ngi déposé, gaa yaa ngi def dépôt ba nit dépôt. Xam nga damay déposé wax ci rajo yi, média yi, damay déposé, loolu yomb na. Mais man damay xaar, da ngay xaar ba président Macky Sall ne jiital leen maam Cheikh Anta fii ci Tivaouane Peulh, ba nga gis keneen ku déposé nga doog a wax. Mais damay déposé tey ji man su ma neexee ma taxaw publiquement damay déposé, mais da wax la rek.
Kon da nga jàpp Yëpp ay caaxaan la.
Mais da ngay xaar. Man gëm naa ni benn liste moo fi am, mooy ci président naan topp leen ci ginnaawam, te man gëm naa ne bu boobaa ku nekk Benno Bokk Yaakaar di nga topp ci ginnaawam. Man loolu laa gëm. Ku neex nag nga taxaw ci télé bi damay posé def. Léegi bu fekkee ne boo ne damay posé, léegi ñu exemple maam Cheikh lañuy def, lay Macky Sall jiital, yow nooy def?
Xam nga élection quartier wala élection locale yëfu quartier la. Du président bi moo ñuy tànnal ki ñu war a jiite. Loolu foog nit ñi xam ko, yéen waa APR ngeen comprendre. Su ñu demee si yeneen yi, président yooyu benn nit la ñuy tànn, mais ñun ñoo dëkk si gox bi, ñoo xam ku ko mën a doxal ak li ñuy souffrir. Peut-être bi ñu fi ñëwee yàggul, moo tax analyse yi boo koy def mën nañ la jégal. Boo fi nekkee si kanam bi nga xam. Macky Sall buy tànn, warul tànn ki ko neex, wala warul tànn ki koo xamante ni da koy tànn. Dafa war a tànn ki nga xam ne askan bi moo ko tànn. Et puis maa ngi koy wax nii, wala maa ngi wax waa APR yi, gis nga élection yi ñu dem, élection locale yi day jouer continuité lay nekk si yeneen élection yi. Bis bu ñu jàppee ni moom mooy buur, mooy buum mi, wala moom moo fi fal ku ko neex, bis buñ ko sanctionné par rapport ak loolu, dina topp seen parti bi yëpp. Léegi ma bëggoon ñëw si beneen affaire.
Moom ma tontu la foofu.
Waaw.
Bi nga président Macky Sall tànnul ku ko neex.
Dane mooy tànn, waxul ni askan bi.
Waaw, non, loolu wax la, parce que boo nee mooy tànn, parce que président Macky Sall dafa am ay renseignements généraux, am na ñu ko nekkal ci dëkk bi.
Loolu état yëpp ko am.
Jeex na, voilà. Tivaouane Peulh, renseignements généraux yi dinañ xool ki gën ci Tivaouane, ki nga xamante ni bi moom la waa Tivaouane Peulh bëgg, ñu jaar fi ñu jaar ba nag président yëg ko. Problème bi koy fenn lay nekkee: est-ce que ñañu koy wax ñooñu danañ ko eggee président Macky Sall wala duñ ko eggee? Parce que président tamit li mu mën mooy yónni ay ndawam ne leen dem leen xoolal ma Tivaouane Peulh kan la askan wi bëgg ñu jiital ko. Ñooñu suñu ñëwee wër biir Tivaouane Peulh, xool, def seen recensement ba gis ni maam Cheikh Anta mii moom lañ bëgg, Tivaouane Peulh gépp moom lañ bëgg, ñoom dañuy dem fa ñu fa war a def, ñu wax ko fa, fañ ko war a bind ñu bind ko fa. Léegi nag problème bi mooy est-ce que président Macky Sall dina ci jot? Président Macky Sall bu Yàlla defee mu jot ci, buy bind day jàpp ne maam Cheikh Anta mii moom laa jiital Tivaouane Peulh parce que moom la waa Tivaouane Peulh bëgg.
Kon su
Président du jóg rek Habib moom a neex wala Habib suma jarbaat la, du ma jiital ma Tivaouane Peulh, loolu amul fenn, parce que renseignements généraux yaa ngi fi, te président Macky Sall am na ay conseillers, am na ñu koy jàppale ci wàllu woowu.
Waaw, xam nga li nga wax, histoire moo lay wécc. Man weddiwuma, histoire moo lay wécc. Tey peut-être élection yi ni ñu ko doon falee changé nañ ko. Muy léegi suffrage universel direct. Mais ñi ñu daan falee mooy mën nga nekk tête de liste, ñu dem ba nga gagné te doo nekk maire bi. La preuve en est que maire bi fi toog, Papis, bu ñuy dem, monsieur Diop, pour ne pas dire Papis, donc monsieur Diop, bi ñuy moo fi toog, ni ñu ko falee historiquement, boo xamul gox bi mën nañu ko expliquer.
Ñu lañ ko falee?
25e la nekkoon si liste bi. Nekkul woon tax tête de liste. Ñun ki fi nekkoon tête de liste moo gagné, parce que bu ñuy voté tête de liste.
Kan lañ defoon tête de liste?
Tête de liste bi, waaw, baa ñu expliquer histoire bi. Bi mu demee ba nekk loolu, waa APR rek benn yaakaar ñu def seen buum daat dugal kenn fal ko. Beneen bi.
Ndo taxawal.
Waaw, dama la bàyyi ma def sama analyse.
Non, waaw, d'accord, mais analyse da nga koy jaarale si yoon, da nga koy jaarale fi nga ko war a jaar.
Beneen bi, sa jàngat.
Li nga bëgg a wax xam naa ko. Mooy nekk May ma tudd, li nga bëgg a wax xam naa ko.
Waaw, ma expliquer.
Li nga bëgg a wax mooy tête de liste lañ jël. Tey jii Habib lañ def tête de liste. APR Benno Bokk Yaakaar gagné na. Habib moo war a nekk maire. Conseil yëpp toog ne maam Cheikh la ñuy def maire. Loolu la moo ci yoonu président Macky Sall? Président Macky Sall ko xool na ne Habib moom la waa Tivaouane Peulh bëgg, mu ne Habib dama jiital liste bi. Waaw, ma tudd rek, Habib dama jiital liste bi, Habib jiite na liste bi.
Benno Bokk Yaakaar gagné na, président jaanam wàcc na, mais yéen ci seen biir bu ngeen tëjoo ne Habib mii doyuñu, kii moo ñu doy, jël koo ko jox ko ko, président Macky Sall lu ci yoonam. Léegi fan nga war a wax mooy instant bii nii ngay wax nga xamante ni bii direct la.
Li may wax nii mooy lan?
Tey jii bu ñu gañe woon kii fi Macky Sall jiital, bu la neexee nga ne kat Macky Sall moo tànn ka ka neex, waaye Macky Sall ki ñu leen tànnal ba mu gañe, suñ bàyyi woon kooku continuer, kon jàmm rek mooy am. Mais Macky Sall bu la tànnalee nit nga dem ba woote ba kooka gañe, conseil complot ci seen biir ne kii moo ñu jiital, loolu yoon du ci yoonu président.
Aliou, gis nga sa analyse yi, ah, sa analyse yi day wane ni politiquement parlant yàggoo ci politique.
Ah, moom la ñëpp di analyser te loolu la fi am. Waaw.
Gis nga conseil du ñu fal mukk koo xam ne président àndu si maire. Loolu ñun ñëpp xam nañ nu muy demee, xam nañ fal waaw, bàyyi ma wax la rek, fal yi xam nañ nu muy demee.
Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga wax te conseil yi ñëpp a ko bokk? Non,
Benno Bokk Yaakaar, man lu may déplorer,
conseil yi moom la ñuy def loolu yoonu président nekku ci,
waaw, bàyyi ma ci Benno Bokk Yaakaar, bul analyser ni la arrangé rek.
parce que loolu li am laa wax.
Yow nekkul fi ngir askan bi, xam nga yow lenn nga fi nekk mooy président Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, lu ñu def baax na, ça va.
Waaw, déedéet, du loolu de.
Beneen bi, waaw, dañu tëj buntu boobu, ñu ñëw 15 millions fi jamono toll, caution bi ñu ne ñu ngi ko yóbbu si 15 millions.
Waaw, d'accord.
Maire yi, 90% maire yi nekk ci Sénégal yëpp seen salaire nekk 300 000. Ñu ne caution bi ñu ngi koy yóbbu 15 millions. Aliou, loolu bëriwul.
Man jàpp naa ne loolu baax na.
15 millions, yow am nga 15 millions fi nga toll.
Waaw, baax na. Aw ma ko, waaye dama jàpp ne ñu ci bëri tey jii ñu ngi dugg ci politique ne dañoo bëgg a nekk maire, te Yàlla xam ne seen bopp rek moo leen yëkkati. Parce que dañu toll foo xamante ni bi Sénégal, gis nga affaire lu nit ñi bokk ak lu kenn bokk dafa bokkul.
War naa xam fi ngay xalaatee.
Te léegi Sénégal buñ ko xasee fal rek, affaire moomeel lay daay def boppam. Ñu bëri nekk nañ fi maire tey, man mën naa citer, mën naa wax,
Cité
du ma citer, mais xam naa biñ leen di def maire, biñ leen di def maire campagne boobu, man ci ñu ko doon luwee oto ci laa bokk.
maire yi fi ji
Tey jii 4x4 lay dawal, tabax na këram, macha Allah. Fu mu ko jëlee? Ci xaalisu askan bi la jël.
mooy le cas de Aly Ngouille Ndiaye. Ñun ñi xam nañ démb, tey boo defee analyse bi mu yor bi mu jugaatee li non, xam nga
Yow xam nga Aly Ngouille Ndiaye, xam nga yow Aly Ngouille Ndiaye ci ñuy jàppale président ci la bokk, ci ñuy jàppale président ak ñeneen ak ñeneen ci la bokk.
dañuy wax xam nga Habib,
Waaw, yow yaa ne nañ génne Aly Ngouille Ndiaye, nañ génne Aly Ngouille Ndiaye fële. Mais li ma la wax tey, maire yi bare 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 tey jii seen bi egg na foo xamante ni bi xaalisu askan wi lañ jël di ko saxate xatee, parce que ku yoru juróomi dërëm nga dénk ko maire, balaa def dara boppam lay njëkk a lijjanti.
non, dañuy Habib,
Man foofu laa waxee. Ak tamit liste yu bëri yi, liste yu bëri yi, ku jóg déposé, ku jóg déposé, te nga la wóor ne yow tey jii ñaari conseil sax doo ko mën a am. Waaw, mais loolu tamit ci lu tax loolu tamit loolu ci la bokk.
askan bi dañ leen bëgg a leeral leen ngeen xam ko, parce que tey toog plateau far di wax, say wax dañuy xam ne sa wax yi yëpp day xeeñ far. Maire 300 000 lay am. Ku am 300 000, boo ko laajee caution wu 15 millions, yaa ngi koy demloo sous forme partenariat ak leb boo xamante ni ñooñu bis bu demee ba toog day bëgg a fay bor yooyu. Donc état bi lu mu war a def ak liy rôle mooy que tey képp ko am ambition wu jiite, sa xam-xam may la nga jiite. Tey mën nga nekk ndaw, man sama cas, man mën naa citer sama cas, mën naa nekk ndaw xam problème yi, am solution bi, mais état bi weñ sama loxo. Et puis tey day tëj candidat individuel yi pour mën a dooleel boppam, parce que 15 millions mooy li gën a ndaw, loolu caution la. Mais logistique bi ngay déplacé, oto yi ngay loué, sonorisation bi ngay loué, nit ñi nga xamante ni dañuy ñëw sa kër chaque jour nga leen di jox añ, sécurité bi ngay loué, loolu boo ko évaluer ëpp na 15 millions di dem. Donc loolu da leen di yóbbu si benn loo xam ne ñoom rek lay arrangé, parce que ñoom ñi nga xamante ni dañoo nekk maire, Macky Sall teg leen fi, dañuy am financement yoo xamante ni dañ leen koy jox, jàppale leen ko. Ki nga xam ni tey Yàlla da ko may xam-xam politique, parce que dañ jàpp ni politiciens yi ñoo ñuy mën a diriger réew wala àdduna, xam-xam moo koy doxal. Xam-xam bi nag mën na nekk expérience boo am wala loo jàng am ko, mais nañu bàyyi xeetu tappale yi ñuy def. Non, amul expérience politique mënul diriger. Diriger benn affaire da ngay am wàllu gestion nga mën ko, wala tey Yàlla dimbali la nga am appareil bu mën a diriger nga def ko. Mais analyse yi ngeen di def xeetu tëjal buntu yi la ñeneen ñi la, wala xeetu ubbi buntu nit ñi bu ñu yëree ci pouvoir bi wala bu ñu eggee ci mairie bi Amee ay bor yoo xamante ni dañ koy fay. Président, ñun sa askan nag dañuy wax ak yow di la ñaan caution bi, boo ko mënee nga wàññi ko, nga wàññi ko. Soo ko mënul wàññi tamit, yaa ngi def li nga yàgg a def rek. Tey parti moo la gën a intéressé patrie bi, mais ñun jeunes yi dañu sonn, dañu am ay moomeel yoo xamante ni ñu ngi la koy ñaan nga def ñu ko. Ma leen laaj Abibou, jamono bi métti na trop, nit ñi amuñu tax suukar. Léegi sa ministre de commerce taxaw layalee ko ay layu quota, ceeb bi yokku, diwlin bi yokku, situation yokkute bi, ban analyse nga si mën a def? Wàllu caution beeg yooyu génn naa si.
Waaw.
Tey jàpp naa ni ñi ñooy
Analyse Analyse bi ma ciy def mooy di ñaan président Macky Sall bu ci
Non, balaa ngaa ñaan dañ lay wax analyse. Analyse mooy nga wax sa xalaat situation beeg.
Waaw ci
C'est-à-dire Habib, xam nga foog nga am yërmande, c'est-à-dire soo wax dañuy xam ni askan bi ñor Non, booy wax askan bi moo fi teg Macky Sall.
Foofu laa jëm. Xam nga aussi bala nga maa dagg da ngay xam fan laa jëm. Léegi sama xam nga dama ne waaw ma tudd ma waaw.
Déedéet, xam nga laa bëgg, xam nga lan laa bëgg, xam nga lan mooy xam-xam mu wax. Tey bu situation amee askan bi di ko jóg, Macky Sall askan bi ñoo ko fi teg.
Waaw. Foofu laa jëm.
Balaa ngaa ñaan Macky Sall da ngay masawu askan bi bi nga xamante ni tey da leen a kii, mais sa wax nag,
Non. Voilà. Xam nga aussi doo wax rek ma tëb.
non, sa wax sax xeeñul xeeñul benn, joxoo benn importance askan bi.
Waaw. Fa la jëm. Waaw, may ma, waaw, may ma, waaw, may ma eggale.
Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, la vie est belle. Amal yërmande si nit ñi.
May ma eggale. Sama analyse ci loolu mooy di wax président Macky Sall mu gëstu ñu, gën a yërëm suñu yaay yi, gën a yërëm suñu soxna yi, parce que ñoom ñoo nekk ci kër gi. Parce que dépense bi fi mu toll nii mën naa wax ne am na ñoo xam ne dañ ko war a yokk te mënuñu koo yokk. Am na ñoo xamante ni bi tey ji seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñun ñëpp ay ndaw lañ, dañuy jóg di daanu. Lépp loo mën a dugal sa loxo suspensionné dund bi nga jàpp ci loolu, dañ la koy ñaan en tant que ñun nga xamante ni bi sa njaboot lañ, parce que yow yaa jaboote ñëpp. Parce que vraiment dund bi fi mu toll nii jégg na dayoo, nga dugal sa loxo ci suukar si ak lépp loo xamante ni daal dañ koy yittewoo ci kër yi, ñoo ngi la koy ñaan daal nga dugal sa loxo bu baax a baax. Di masawu nag sama mbokk yëpp nga xam ne tamit mën naa am jamono moo toll fii rek, waaye di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu, dàqal ñu mbas mi ba buntu yëpp ubbeeku, nga xamante ni bu ku ne activité ku nekk dina mën a dellu ci sa activité, lépp naat, lépp indi naataange, voilà.
Mbokk yi, ñu dañu tuub di jégalu de. Xam nga nit moom bu faree, je pense que li ma ko laajoon tax du rëy. Li ma ko laajoon mooy lan mooy xalaatam ak ban analyse la ci def. Mais gis nañ ni Macky Sall la fi waxaat comme ni mu moom askan bi. Bon, li moom day wane ni ñoom li ñu jàppee àdduna wala li ñu jàppee mbir yi mooy seen parti rek. Ni ñu naqarlu ko xam nga.
Waaw maam Cheikh, xanaa ñun xanaa man personnellement xanaa yoruma kër ak ay soxna.
Waaw, léegi dama lay laaj beneen laaj peut-être.
Affaire yi xanaa man méttiwul si man.
Non, bu nekkee si yow ñu lay laaj analyse ngay wax Macky Sall ay xam nga analyse mooy lan?
Waaw. Analyse weesu loolu. Non, analyse kenn kese moo analyse.
Xam nga analyse mooy lan?
Xam naa analyse bu baax.
Waaw, bàyyi ma lire question bi nga lépp ñu bokk.
Analyse. Waaw, lépp. Waaw, léegi.
Yokkute bi am fi ak problème yi am fi, lan nga jàpp ni mooy sabab bi?
Waaw.
Léegi loolu laa la laaj.
Jàpp mooy sabab bi. Ñi nga xam ne
Waaw, parce que seen ministre nee na wax na fi problème de quota, am na ñu analyse.
waaw, parce que syndicalistes yi ñu ngi wax ministre bi la, ministre bi baa ngi wax commerçant yi la. Parce que li ci biir biir lépp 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 man mënu ma koo xam, mënu maa xam li nekk ci biir, parce que ku nekk yaa ngi dem ci média yi di wax. Waaye li ma mën a wax mooy lépp rek day daan waat ci ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñooy consommateurs yi. Moo tax ki nga xamante ni bi nag mooy papa yi ñëpp, moo yilif ñëpp, moom moo ci mën a dugal loxo, woo commerçant yi, woo ministre bi, ñu toog ñu xool ni ñu ko gérer, ñun ñu delluwaat ci ni ñu nekkoon, am jàmm ak salaam.
Waaw, président Macky Sall dañ ko fal, jox ko suñu moomeel.
Voilà.
Ñun nekkul suñu papa, suñu président la. Dañ ko jiital jox ko. Macky Sall suñu taalibe la, parce que li ñu am li muy fayee, waaw, ñun du suñu, waaw, li muy fayeeku ñun ñoo koy jox.
Waaw, man damaa ñëw rek dégg naa père de la nation de, man loolu rek laa dégg. Waaw. Waaw.
Pale bu mu dëkk ñun ñoo li fay am yëpp ñoo koy jox.
Lu wér.
Oto yi ñun ñoo siy def suñu essence, sécurité bi ñun ñoo koy jox. Kon Macky Sall employé société bi la, employé nation bi la. Dafa am ñu analyser ñu ne événement Sonko bi fi amoon, problème yi, ndaw yi topp seen mer yàqu Auchan yi. Auchan nekk benn filière boo xam ne français yi ñoo ko moom, ñuy ñoo xam ne dañuy fay assurance, ñu yàq fi nag yàq bu doy waar. Mu nekk loo xam ne tamit ñu rafetlu wuñ ko, parce que nit ku nekk mën nga kaas mais d'une manière pacifique. Ñu ne waroon nañu xaar ni bu loolu weesoo état bi dina fay, waaye ñun ñoo koy fay. Am ñu jàpp ni sabab bi si loolu la jógee. Da nga d'accord ak ñoom wala lan xalaat boobu yow nekkul lu fondé?
Waaw, loolu mën na nekk, mën na bañ a nekk, parce que loolu moom man awma ci benn expérience bu baax, parce que gëstuwuma ko. Mais jàpp naa ni daal jamono ji fi mu toll, vraiment nit ñi sonn nañ, te àdduna bi yëpp la tamit, àdduna bi yëpp la, mais ñun Sénégal nag, rawatina Sénégal, parce que dañu nekk réew moo xamante ni bii réew mu néew doole lañ, réew moo xamante ni bii amuñu doole. Parce que li am tamit am na ba pare, jaan dem nga topp ci wote bi. Li nga mën a wax mooy ki nga xamante ni moo ñu jaboote, muy président, mu dugal ci loxoom, jàppale ñu, gëstu askanu Sénégal. Waaw, loolu laa am ci lu ma ciy wax.
Waaw, ginnaaw loolu dañuy ñëw fi ñu dëkk muy Tivaouane Peulh. Mooy nekk suñu troisième phase. Ñu gis ni Tivaouane Peulh bi fi nekkee ba léegi, est-ce que xam nga ni lu bëri ay jafe-jafe la, ak jafe-jafe yi boo ko xamee lan ak lan la?
Waaw, Tivaouane Peulh am na ay jafe-jafe. Waaw, am na jafe-jafe bu baax a baax a baax, parce que man constaté naa ko te gis naa ko. Bi ci gën a mën naa bi ci gën a doy waar mooy problème agression bi. Problème agression bi yéeme na trop trop, ba tax na Tivaouane Peulh war naa am poste de police, wala boog ñu renforcer gendarmerie Socabé bi ba nga xamante ni bi daal danañu mën a jàppale, parce que loolu moom lu ma gis ci Tivaouane Peulh la, te sonn nañu trop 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 ci problème boobu. Beneen bi ci des mooy gis naa ni Tivaouane Peulh tamit problème mu ndox am na fi. Waaw, jigéen ñi sonn nañ, sonn nañ trop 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 vraiment ci root mi, ci pompage bi, ci lépp daal. Waaw, loolu gis naa ko ci Tivaouane Peulh. Gis naa ci Tivaouane Peulh tamit feebar faju fi yombul. Waaw, parce que poste de santé bii ma fi gis, maanaam li may wax rek laay waxaat, si buru ak góom bu dagg la mën a faj. Waaw, poste de santé boo xamante ni bii amul analyse, poste de santé boo xamante ni bi amul rajo, amul dara. Vraiment moom Tivaouane Peulh mérito wu ko. Tivaouane Peulh ak Tivaouane Peulh Socabé ak li ko wër yëpp waroon nañu mën a am beneen hôpital boo xamante ni mooy gën a moderne kii. Ba pare ran-ran bi tamit lu gën a yàq dëkk bi ci la bokk, parce que boo dee xool fi daawul am ndox yëpp mi ngi am ndox ndax à cause de ran-ran bi. Te pavage sax léegi moo xew, pavage léegi dëkk yëpp loolu lañ koy def, te li karo yi moo gën a yomb. Man daal dama yaakaar ne maire bi ñu koy conseillé ci côté boobu daal moom juum nañ foofu. Beneen bi ci des mooy Tivaouane Peulh ñu gën ko ñoŋal ci wàllu suuf si, parce que titre foncier yi biir Tivaouane Peulh bëri na, ku nekk ngi daw di ñëw, te Tivaouane Peulh war na am marché bu baax, war a am terrain de football bu baax, parce que marché bi fii ma gis ñu ne mooy marché bi vraiment jege na lool, nekk na ci dëkk bi te yaatuwul. Waaw, loolu tamit gis naa ko muy ay jafe-jafe yoo xamante ni bii ci Tivaouane Peulh la. En même temps tamit tali bii jëm Socabé ak ran-ran bi dañ ko war a fexe ba mu continuer ci kaw, parce que fi mu yem arrangé wut ña nekk ci biir waa côté Daaru xawma ban bi koñ bi nekk ci kaw eggu fa, te war na mën a dem ba ci biir pataay di egg foofu, parce que ñoom ñëpp ci commune Tivaouane Peulh lañ bokk. Vraiment loolu moom constaté naa ko ci waa Tivaouane Peulh, ci loo xamante ne bii ay jafe-jafe la daal ci Tivaouane Peulh.
Macha Allah, donc je pense que sànq lamp yi fayoon na, mais mi ngi ñëwaat. Mi ngi wax tuuti loo xam ne c'est
Non, boo ma laajee ci loo xamante ne bii lu am ma wax ko.
Ginnaaw sooxe sooxe yooyu yëpp nga fi constaté, boo ko xoolee, nan nga mën a jàngatee liggéeyu maire bi wala bilan maire bi? Bu fekk parce que ñu ngi dem ci ay élection, war nañ mën a def bilan.
Ah, Loolu man am naa yaakaar ne bu fekkee conseil mat nañu li ñu doon muy conseil commune bi, dinañ woo seen maire ne ko mu defal leen bilan, parce que loolu ñoom la war.
mën na jàngat.
Effectivement ñun waa population Tivaouane Peulh ñoo ngi koy sàkku ci moom pour mu defal ñu bilan, xool li nga xamante ni bi daal Tivaouane Peulh dina ko soxla wala yoo xamante ni manqué na ko ak lim fi def yëpp daal mu leeralal ñu ko ci suñu ay bët.
Mais d'après analyse yi nga def tey mbir boo ko xoolee, kër sax boo ko xoolee mën nga wax set na wala setul boo duggee si kër rek. D'après yi nga def yooyu yëpp, maire bi liggéey na wala liggéeyul?
Mais maire bi, su ma nee liggéey na, su ma nee liggéeyul, dama koy tooñ, parce que nit moom ñàkkul am na lu mu def. Mais en tout cas daal.
Non, maire bi.
Waaw.
Je parle pas de la personne. Je parle de l'autorité. Ki nga xam ne ñoo ko fi teg.
Waaw.
Kooku laa lay wax, mais maire bi wax ni ko maire bi. Wala wax maire bi.
Waaw.
Comme maire bi la.
Waaw.
Maire bi pour yow def nañ seen rôle wala defuñu seen rôle?
Ci comme naka maire bi?
Par rapport ak Tivaouane Peulh ni mu war a doxee, dañ leen fi teg. Ñu teg leen fi 7 ans, jox leen suñu moomeel.
Waaw. Waaw.
Tivaouane Peulh nekk foo xamante ni dafa am potentiel suuf bu doy waar. Tey bu ñu daggee suuf wala ñu méngale wala ñu dagg benn tool, maire bi day am quota wam.
Askan bi gisuñu loolu. Tivaouane Peulh nekk foo xam ne dafa am problème école. Récemment armée yi ñu wax ni dafa xat, dañ ko war a yaatal. Tivaouane Peulh nekk suuf su bari te problème école dañ koy am, problème mu lycée dañ ko am. Donc mën nga càmbar ndox, mënuñu comprendre tey ñu nekk 21e siècle, tali bii am fu am ndox, fii am fu am ndox. Donc loolu boo ko jàngatee, maire bi liggéey na wala liggéeyul? Dañ lay laaj sa xalaat.
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni bi xel moo koy mottali, te nit tey jii, comme ni nga ko waxee léegi rek, weddi gis bokku ci. Te lii ma lay wax, loo xamante ni bii tey jii boo xoolee, boo demee nga gis ko, parce que xam nga lu liggéeyul, man mënu ma koo wax, parce que ñàkkul am na lu mu def loo xam ne man xaw ma ko. Parce que souvent dama naan nit kenn du généraliser. Maanaam li ma mën mooy li nga xamante ni bii Tivaouane Peulh manqué na ko, amu ko, nga wax ko. Bu ko defee nit ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ñuy dégg, ñoom dinañ xam kii liggéey na wala liggéeyul. Mais nekkul loo xamante ni bii man maay toog naan liggéey na wala liggéey. Mais l'essentiel daal mooy Tivaouane Peulh li mu war a am, mesure bi yëpp amu ko.
Xam nga loolu lu tax war nga ko mën a def? Parce que da nga fay dëkk, bokk si askan bi. Liggéey na war a liggéeyul. Tey élève bu jàngee, bu amee, bu fekkee note bi c'est plafonné à 10, su amee 5 dañuy wax ni am na moyenne bi day jàll. Su amee 4 dañuy wax ni jàngul. Tey maire bi boo ko def may note diggante si 10, diggante 10 ba 0, d'après analyse bi nga def, maire bi lañ ko koy may.
Mais loolu population Tivaouane Peulh ñoo koy jugé.
Yow Ci population bi nga bokk.
Ñu ngi jëm ci ay élection yàggul. Ci laa bokk.
Moo fi dëkk tey.
Loolu moo waral ma ne la population Tivaouane Peulh, man ci laa bokk, te dinañ ko jugé. Man xam naa li nga xamante ni moom moo war ak li ma bëgg. Population Tivaouane Peulh léegi yeewu nañ, xam nañ bu fekkee maire bi li mu leen def, li muy def ci dëkk bi, wala boog li mu liggéey doy na leen, dañ ko fi bàyyi. Waaye bu fekkee doy dem, dañ koy dégager mu dem yoonam, ñu xool keneen koo xamante ni bii ñoom am nañ yaakaar ne ci mën naa eggale Tivaouane Peulh.
Est-ce que maire bi mérité na nekkaat fi wala?
Ba xam maire bi nag.
Maire bi te dëkku fi ah.
Waaw.
Wax ni dëkku fi.
Waaw, d'accord. Xam nga li gën a am solo, dëkk fi la dëkk ak dëkku fi amul solo. Xam nga lan moo am solo? Mu taxawu askanu Tivaouane Peulh.
Waaw, léegi.
Loolu rek moo ci am solo. Waa Tivaouane Peulh nag, ñun ñoo ngi wàcc ci terrain bi, ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi joxe suñuy xalaat.
Xam nga sa mouvement la moo tax tey laaj bi nga war see tontu. Bàyyi sa ngarale bi. Sa turu mouvement rek moo lay forcé si nga tontu laaj bi.
Waaw.
Dañ lay laaj ni maire bi nekk fi, ginnaaw souffrance yi mu fi lim yëpp, mérité na askan bi joxaat ko seen baat wala mérité wul loolu? Ñun loolu lañ la laaj.
Waaw, d'accord. Loolu man du ma la si tontu ba xam mérité na ko wala mérité ko, mais li ma la mën a wax mooy ñoo ngi ciy liggéey, ñun ak sama staff ak suñu mouvement bi yëpp. Ñoo ngi wàcc sur le terrain, ñoo ngi def porte à porte, ñoo ngi gis nit ñi, ñoo ngi waxtaan ak ñoom. Li nga xamante ni bii moom lañ gis ci Tivaouane Peulh ak yéene bi ñu am ci Tivaouane Peulh, incha Allahu. Léegi nag suñu eggee ci pour ñu fësal ne maire bi liggéey na wala liggéeyul, wala dañ koy contre wala dañuy ànd ak moom, ñu wax ko. Mais pour l'instant nii moom ñun ànduñoo ak kenn.
Waxu la da nga ànd. Xam nga nit ñi tamit foog ñu bàyyi lenn, da nga leen di laaj lii ñuy kii Sénégal. Wax ni diw deful lii wala laa, ça veut pas dire que da nga ko contre. Ñun bilan liggéey.
Non.
Xam nga nit ñi foog ñu objectif. Ginnaaw bu ñu la dénkee liggéey nga def ko ba muy waaj a jeex, war nañ ne mën na ne kii li mu def baax na wala kii mi ngi si yoonu baax, war nañ ko joxaat wala war ñu ko.
Xam nga sénégalais dañuy am benn, man loolu du ma ko def. Am sénégalais am na dañuy wax rek ñu ne diw baaxul. Te pourtant, waaw, même ci ma wax la rek moo liggéey. Waaw, bilan, d'accord, mais bilan nit mënul liggéey, maire bi mënul liggéey te deful dara, loolu c'est impossible. Foog xam na def lu baax lu mu def, mais li nga xamante ne bi ñun soxla nañ ko, mesure yoo xamante ne bi defu ko, parce que dëkk boo ci nekkee, ñun amuñu courant, amuñu ndox, Ah, feebar faju, tali amuñu ko, amuñu dara.
Ma wax la.
Mais loolu amuñu ko. Mais nag am na loo xamante ne bi maire bi mën na ko def, mais nag du ma taxaw ne maire bi deful lii, deful lii, deful lii. Non, non, non.
Léegi xam nga
Li nga xam ne ñun soxla nañ ko te amuñu ko, am naa droit ma revendiquer ko ne ko ñun soxla nañ lii ci Tivaouane Peulh te amuñu ko.
Xam nga la moo tax mairie bi deful dara?
Waaw.
Tey lii moo gën a important si nit ñi, muy dundu askan bi. Dundu askan bi dafa am lu si jiitu, muy suñu set ak nga xam ne dafa bokk suñu diine, muy ndox. Maire bi defu si dara. Su fekkee ni dafa def demande d'eau mu yéex, parce que loolu nekkul si compétence maire, mu dox si li mu si war a wax, doxu si. Mën na def ay projet yoo xamante ni ay pompe émergent la. Pompe yooyu tey bu jëlee ñetti kër mu boole leen ko, ñu koy bokkandoo di fay, moo xam da leen demandé dara wala loolu, mën na organiser commission. Loolu maire bi defu si benn xalaat, defu si. Suñu élèves yi wala suñu rakk yi dañu am problème de table banc. Maire bi ñu muy lijjantee problème de table banc, day dem xool enseignant yi, léegi-léegi mu jël ne école bi amul dara, mu jox leen benn 100 000. Mais Du dem jëli ay table banc ut ñu ko defaral, mu gagné projet bi, ñëw jox ko ko. Xale yi dañu am problème table banc. Nit ñi bu ñu wéree, bu ñu feebaree, amuñu fu ñu fajoo ba wér. Poste de santé bi moo si am wala néeg de santé, parce que poste de santé tax ëpp na si ñu ko tuddee, amul dara. Gis nga nag, nit bu ñu la falee, mënoo lijjanti sécurité, mënoo lijjanti ndox bu nit ñi naan, mënoo lijjanti nit ñi bu ñu feebaree faju. Problème de tali bi, pavage moo xew fépp. Tivaouane Peulh ngay gis ñu nekk ci tali bu xonk, xonkaay bi di leen rey. Yooyu buñ ko càmbaree, ki ko def deful dara lu intéressant. Marché bi dafa bàyyi ba mandat bi waaye jeex mu koy def. Luñ fi mën a teg loxo mooy garage bi mu ne woo moo ñu ko may. Yooyu foog ñu bàyyi tamit di jël si xaalisu askan bi naan moo leen ko may. May ñu ko, suñu yëpp la, suñu moomeel la. Bu fekkee terrain bi moo ko moom lay wax, yàgg na fi gagné ay projet de morcellement yu fi am, maire bi di jot quota bi, demul si keesu maire bi, muy dem si ñoom. Kon yooyu dañ koy bàyyi. Beneen bi, monsieur Habib, ba nga ñëwee foofee léegi, est-ce que am nga approche ak appareil maire bi si par rapport ak élection yi? Parce que ñoom ñu ngi làmb fu nekk. Est-ce que am nga ay contact si maire bi wala maire bi, wala amagoo ak contact ak kenn si ñoom?
Non, aw ma ak contact ak kenn si ñoom ci maire bi.
D'accord. Ñoom récemment yëgoon nga ni.
Safrula, pardon, may jégalu. Waaw, Buuba gisee nañ Buuba.
Boubacar Ka.
Boubacar Ka. Buuba gisee nañ, fekk na ma sama place benn xarit ku ñuy wax Babacar Dia, moo ma ko présenté sax. Après ñu waxtaan, commencé, mais yàggul, même pas ay 5 minutes yooyu ñu waxtaan, changé ay kàddu. Après mu ne dinañ gisante waat, ma ne ko waa baax na, mais ba léegi jotuñoo gisante waat, jëlante wuñ ay coordonnées tamit.
D'accord. Bouba mooy premier adjoint maire.
Waaw, mooy premier, xam naa ko.
Xam nga ni candidat la déclaré moom.
Wax na ma ko, man gis naa ko ci télé bi, wax na ma ko. Waaw, wax na ma ko, gis naa ko ci télé bi.
Léegi jàngat boobu nan nga koy defee? Nga nekk ak nit, ñu dénk leen maire bi, maire bi équipe lañ ko jox, nga nekk premier adjoint, defagoo sa bilan, defagoo dara, taxaw na waaj a liggéey, man damay jël maire bi. Te yow pendant 7 ans nga ànd ak kooku, pendant 7 ans askan bi di la fay, ngay ànd ak koo xam ne liggéeyul, deful dara. Ban jàngat nga mën a def ci loolu?
Jàngat bi ma mën a def ci moom mooy am na loo xamante ni bii soo ko dee wax wala nga di ko def sax, da ngay xeeb sa bopp, xeeblu sa bopp. Parce que bu nga baal ma, boo gisee ministre Aly Ngouille Ndiaye, ma gën ko jàpp, gën ko fonk.
Nañ ko baal loolu.
Waaw, parce que nit da nga war a nekk référence. Bi ñu ko wàccee ministère de l'Intérieur, ma ànd ak sama délégation dem këram seeti ko. Demee ñu waxtaan affaire yooyu. Président mu ne ma: "Abibou, su fekkee bëgg nga maa jàppale, jàppaleel ma président Macky Sall, mooy sama leader, maa ngi Benno Bokk Yaakaar." Ndaxte 8 ans 6 mois président Macky Sall def na ma ko ministre, boo boolee ministre yépp, te boobu Sénégal gépp a ngi fi, mu def ma ko. Te boobu mën naa am daaxu ma fee jàng kenn wala ëpp ma fi xam-xam kenn. Kon su Yàlla defee mu wàcce mooy fal keneen, man dama koy sant ci loolu, dama koy gërëm ci loolu. Te saa su ne dee ma jàppaleel président Macky Sall ndax mooy sama leader. Léegi leader noonu la mën a am. Te bu ko neexoon mu commencé sànni xeer wala dara. Kon kooku mat na li mu doon. Mais munoo ànd ak maire 7 ans, mu des 6 mois nga génn ne yow da ngay poser candidat. Man ay ree sax la may def su ma déggee kàddu googu, ay ree sax la may def. Te ñu koy waxanteel ay boroomi xel lañ, nit ñi xalaat la ñuy doon. Su fekkee ne am na ñoo xam ne am na yéen a àndaat ak maire bi, ñooñu mën naa am loola du leen neex. Mais koo xamante ni bi dégg na contre, am na yéene contre maire bi, ay waaw, ay reetaan la lay def quoi, vraiment, parce que leen la yëpp askan wi la, leen lay tooñ nit ki la quoi. Parce que bu fekkee Papis Diop li mu doon def baax na, kon lan moo tax mu bëgg a génn dem ne day poser candidat? Su fekkee Papis Diop li mu doon def baaxul, ñoom ñaar ñoo ko ànd, parce que mënoo ànd ak nit 7 ans, voilà. Kon mënoo ànd ak nit 7 ans
Ñoo ko déggandoo. Bouba, je pense que yow di nga am réponse, yaa nekk sama invité. Abibou, ginnaaw bi ngeen dajee, nuyoo, échanger ay contact, jàpp na ni ay reetaan nga ko def. Donc jàpp na ni li ngay def da ngay nax askan bi. Loolu nag ay waxam ne du sama wax, analyse rek laa def. Abibou, ginnaaw loolu nga déggoon fan yee Benno Bokk Yaakaar di def congrès fi, congrès membre.
Yëpp demaat pour yow àndoo waat Benno Bokk Yaakaar dina yomb wala ci élection?
Bien sûr, day yenn day Benno Bokk Yaakaar, ñoom amuñu problème bi, amuñu benn problème. Xanaa bëgg nañoo gisee problème mbas beeg yooyu, ñu defaat congrès, xamante waat, gën a toogaat, gën a jekkat seen toogaay, mais amuñu benn problème.
D'accord. Ginnaaw loolu, je pense que émission bi touche à sa fin. Lan nga bëggoon a wax loo xam ni laajuma la ko, wala lan nga bëgg a leeral askan bi par rapport ak sa mouvement?
Li ma bëgg a wax daal ci au niveau de Tivaouane Peulh mooy di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu autorité yëpp nekk Tivaouane Peulh ñi nga xamante ni bi dañuy nekk Benno Bokk Yaakaar, di leen sant, di leen gërëm, di wax waa Tivaouane Peulh nañu gën a xëppi seen bët, xool ki nga xamante ni bi moom moo gën ci ñoom, ñu tànn ko. Ki nga xamante ni bii tey jii dina gestu jafe-jafe Tivaouane Peulh, ñu ànd ak kooku, jàppale ko mu gën a suqali Tivaouane Peulh. Loolu laa ma ci li ma wax, di sant Mbaye Babacar.
Di santaat Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, di sant Mbaye Babacar, di sant la Laye Bamba, di sant képp ku nga xamante ne bii mi ngi bokk ci mouvement Le Réveil Citoyen, ànd jàppoo taxawu Tivaouane Peulh, di sant sama papa ministre Aly Ngouille Ndiaye, di sant Gaye Wilane, di sant waa Kër Dial Diop, di sant waa Kër ca Yaasin ñi nga xamante ne bii foofu laa bokk, di sant ñëpp daal.
Donc mbokk yi, donc l'émission touche à sa fin. Donc pour vous expliquer juste concept bi nii la, à chaque fois dañuy jël benn candidat wala koo xam ne dafa ànd ak kenn. Ñu jëloon monsieur Habib, mu bokk Benno Bokk Yaakaar, bokk APR, di mbokk di xarit ci Aly Ngouille Ndiaye, donc wane na engagement politique. Mu nekk homme boo xam ne dafa dem politique, nekk mouvement, donc yàgg a jàppale président Macky Sall, tànkam moo nekk foofu. Donc je pense que ñi ko xamul, il est important aussi ñu jàppale ko, parce que APR la fi nekkal, Benno Bokk Yaakaar la fi nekkal, te nee na président Macky Sall rek moo fi. Féewaloo bi ngeen di def tamit amul njariñ, nañu fexe ñëpp nekk benn. Bu fekkee yéen a ko war a gañe, ngeen gañe ko. Def na fi ay analyse tamit yu am solo, donc ñu ngi koy rafetlu, di ko gërëm ci invitation bi. Émission bi dañ leen ko tegalaatal suba incha Allah. Donc bii di ñëw ñu ngi am monsieur Boubacar Ka, song na nag Bouba. Je pense que moom ku ko xamul xam na ni dina tontu boppam. Ñu ngi rafetlu di gërëm bu baax émission bi, di bëggee waa Zone TV, di bëggee Matar di tey malgré dimanche bi yëpp moom, je pense que moom ku ko xam-xam ni jàmbaar la. Ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu, di leen jox rendez-vous donc lundi bi di ñëw ak beneen candidat muy monsieur Bouba. Maa ngi lay remercier bu baax.
Waaw kay, merci beaucoup maam Cheikh, jërëjëf.
Land Rover Hoover yenn saa ñu jël Bible Hummer, ndekete ñun car rapide yaa ñuy rey. Bu la neexee reere méchoui andouille wala ngeen ni ceeb bu la rëcc ci bi, yenn saa ñu def wala ne spaghetti, ndekete ñun keccax baa ñuy rey. Bu la neexee génne 406 Lexus wala ngeen ni jël Land Rover Hoover, yenn saa ñu jël Bible Hummer, ndekete ñun car rapide yaa.